Waaw, li ma daw yëpp tey ci si suba gi. Ñu yëg ci kaw Tribune yéenekaay.
Ndax fa ngeen jëm a tax.
Fa ñu jëm diggante Sénégal ak France moom comme mburoxum soow. Maa la wax lii. Nee na relation internationale, Macron fu mu nekk dañu ko sollicité. Les entrepreneurs français courtisés par Diomaye. Waaye léegi yéenekaay bi ne lu xew? Gaañ yéen fi wàcc woon France. Yàggul de li may wax. Wàccu ngeen fi France. Wax ngeen fi lu nekk France. Reeteen ngeen fi France. Tey jii yéen a war a mën a dem France di wax France naan kaay leen, dikk leen. Yéenekaay bi ne lu xew? Am nañ droit laajte nag lu xew ci diggante bi. Pourquoi France dégage n'est plus d'actualité? Ana Guy Marius Sagna? Ah, moo fi doon wax France dégage. Porté combat bi. Jàpp nañ ko see jàpp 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 ba sonn, moom borom France dégage.
Waaw.
Tey fii mu nekk nii nag sa Assemblée nationale député la. Damay laaj ndax France dégagé tul wala France moom wax fa dëgg. En tout cas de li ñu gis nii, France dégagé tul. Le chef de l'État a présenté les opportunités d'investissement au Sénégal.
Parce que Finalement, est-ce que France dégage, ce n'est pas de l'escroquerie politique?
Nekk tam.
Ah non, mais bien sûr.
Gars yi duñ la wax. Seeni waxi démb yi nii. Boo sukkandikoo yàqu nga de.
Waaw.
Seeni waxi démb. Ñoom daal politiciens yi damay maas noonu.
Mais xam nga sax France dégage baax na, mais après da nga fiy indi lu gën France dégage aussi.
Waaye dama ne France dégage bu baaxoon kon du ñu delluwaat sa France naan kaan kaay.
Adduna bi moo toogatul ci yooyu.
France Bu France dégage bu baaxoon foofu. Ah. Ñoom du ñu delluwaat sa France.
Waa léegi kon est-ce que doo jëli militaire français indiwaat leen seen Waaw, ñu toog.
Jox leen base yi waat.
Non, mais li nga tuddee tam dem, ça dépend, il faut relativiser. Est-ce que dem nañ?
Kan français?
Ah, gàdd nañ Base moom dem
Non, demuñu. Non.
Xam nga, non, xaaral, ñoom dañ ne nous voulons réarticuler notre présence militaire en Afrique en diminuant l'empreinte visible, mooy li nga xam ne yaa ngi koy teg bët, mais sécurité du li ngay gis rek bu ko fàtte.
Ah ok. Très bien, wax nga dëgg, wax nga dëgg loolu.
Voilà, c'est ça. Accord de défense lañu am, accord de défense lañu amoon bu yàgg. Ak ay accord Accord yooyu rompre guñ ko ba tey.
Loolu tam jar naa bàyyi.
Oui, mais ça loolu communication wu français yi la. Mais par rapport ak communication régime bi daa bokkul.
Ah.
Mais foofu, dites-vous que y a beaucoup de pays qui ont colonisé l'Afrique, mais France rek moo fi bàyyi woon ay bases. Pourtant américains yi ba tey ñoom am na lu ñuy kii, ñu ngi fi teew nii quoi, mais autrement anglais yi ak ñëpp noonu.
Waaw, mais xam nga ñoom loolu du problème de. Mais ñoom dañoo jël mbirum base française yi ne lii moom daanaka moom mooy wane ne fu mu nekk nii moom takku mbuumum jaam gi dañ na.
Ah, doy na waar.
Parce que nu ñu jaayee yëf yi ne français yi dañ leen fiy dindi, buub leen, dindi leen fi te à travers li jëm ci wàllum base aérienne yooyu. C'est que politique bañ ca def ak lañ ca takki rajo ak lañ ca wax lépp mooy problème. Parce que bu fekkoon ne naturellement dañoo ñëw ci loo xam te ne nii jàpp nañ ne oui, il faut ñu xoolaat De relation yi, d'accord, ñun d'accord nañ loolu.
Xoolaat ko.
D'accord nañ ne Sénégal waruta noo nekk daanaka ween boo xamante ne nii nit ñi te nañuy jàpp di nàmp, di màgg, di regg saa waay, di mënal seen bopp, di demal seen bopp. Ñu d'accord nañ loolu. Parce que Sénégal nag Yàlla may nañu loo xamante ni bu ñu góorgóorloo ñun suñu bopp kese, yéenante jàmm, ànd booloo, nekk benn, saa waay am yërmande gi di dox suñu diggante, mun nañu raw dëkk bu ne. Mais malheureusement loolu moom mooy problème bi. Léegi ku nekk da ngay ñëw jaay loo xamante ni à la limite après lépp ay pëndal lay doon. Da ngay xam ne gars yi li ñu la doon jaay lii dara amu ci. Parce que lan moo ko waral? Ku ci nekk bëgg nga jot ci poste wala ku ci nekk bëgg nga jot ci lenn ak lenn ci loo xam.
Ah, doy na waar de. Bi ñu waxee ci tirailleurs yi, ñëpp dañoo ànd ak ñoom.
Waaw.
Parce que gis nañ ne peut-être histoire bi war na mën a gën a leer. Waaye France dégage rek daal di yaatal. Moo tax Diomaye nee na leen yéen entrepreneurs yi, yéen entrepreneur français yi, ñëw leen tànn sa bu la neex la.
Mais loolu mooy dëgg.
Secteur bu la neex xoolal rek. Njariñ képp ngeen siy gis. Énergie bi maa ngi, énergie ngi fi, secteur numérique mi ngi fi, agro industriel mi ngi fi, infrastructure moderne mi ngi fi. Dama ne secteur yii boo leen ci investir doo leen perte fii ci réewum Sénégal. Kon loo leen di xaar? Tapis rouge la leen lalal. Nee na je vous invite donc à jouer le match de l'avenir avec nous, à le gagner avec nous, pour célébrer avec nous notre victoire commune. Sunu ëllëg, dama ne wax fa dëgg neex Yàlla, sunu ëllëg na tegu sunu loxo, ñooy boroom. Nañu àndandoo rek, gérer ndoo ko rek, gañandoo match bi rek, ndax ñu amandoo ndam rek. Tribune yéen kaay daal dina ciy dikk, dikk na également ci FMI gi ñu doon waxtaane. Waaye nee nañ nag tout ça pour ça, coowal FMI am, FMI andi FMI, yóbbul FMI, tegal FMI, FMI gi Sénégal FMI, tout ça pour ça. Pape Demba Thiam moo ko wax, économiste international la. Nee na on ne parle plus de compte donc falsifié ni de dette cachée, mais de problèmes systémiques.
Donc identifié lu xew ci diggante bi, chiffre falsifié la ñu jóge woon ba fii la ñu mujjee teer gi. Ah, xëy na dinañ ko leeral. Nee na waxtuñu sax léegi ay dette cachée, mais problème systémique la ñuy wax. Donc ñoom bi ñu doon wax dette cachée, fu ñu sukkandiku woon? Youssou Diallo nee na, Youssou Diallo bu Club Sénégal émergent daal dinay contesté moom it mbirum dette yooyee. Yéene kaay bi daal dina si dikk, waaye Juan Branco mer na di potum biir la, waxtaane leen ko seen biir, Juan.
Ah, lan la wax?
Ah, nee na j'ai honte ce jour de ce que j'ai accompagné. Mere na nguur gi de. Lu xew seen diggante ñoom?
Mais lan la wax noonu, ci lan la jëm?
J'apprends que le ministre de la Justice vient de répondre à Guy Marius Sagna en indiquant que le gouvernement exige la transmission de la plainte traduite en français au préalable de toute réponse. Ñoom daal, ministre de la Justice la ñu mere.
C'est de la fanfaronnade.
De la fanfaronnade. Kon ma romb.
Fanfaronnade.
Ma romb.
Daf ñuy yàpp waa boy bi. Bàyyi ko foofu.
Ah, ñoo ko jël def ko star. Ñëw fii muy yëkkati loxo, ñu koy yóbbu Assemblée nationale.
Sénégal.
Ah, fii ku ñëw ñu def les star.
Daf ñoo yàpp quoi.
Moo tax président Diomaye dem na France, ñu def koy star moom it. Audience def na ko ci Élysée ba. Rencontre avec le patronat français. L'opération de charme donc de Diomaye à Paris. Jamono joojee nag, opération de charme bi da jàllul nag ci ñi nga xam ne ñoom ñooy jegeñaale Badara Gadiaga ak waa NFA. Ñoom ci boppam nee nañu Badara Gadiaga foofu nekk de place am. Reeteet nañu leen nag sa biti réew. Ambassade yëpp dem nañ fa. Fu ñu dem nag daanaka reeteet nañ fa nguur gi nga xam ne moom moo fi nekk. Ñaawlu nañu ko. Voyage en France, Diomaye discute commerce, défense et sécurité avec Macron. Les Échos yéen kay daanaka foofu la génne ci visitu ki nga xam ne moom mooy président Diomaye ca Paris. Le Dakar waa daal di dikk nag, nee na diwo Diomaye Sonko wili bande nañu leen ci international ba ca biti réew. Dara waralu ko lu dul Badara Gadiaga, Abdou Nguer bi nga xam ne teg nañu leen loxo. Waa NFA, ñoom Cheikh Tidiane Kandé, ñoom ci boppam nee nañu nag mbir yi duñ ko bàyyee noonu, lu mu leen jaral jaral nañ ko. Jamono joojee Babacar Ba nee na Assemblée nationale yéen a ngi fay voté ay loi naan transparence ngeen bëgg a woote, waaye nañ waxante dëgg nag, mënu leen fay wax transparence te seen kees yii ak fonds politique yii ngeen toog ci, ñu duy ci ay milliards ba mu fees te kenn xamul noo leen koy jëfandikoo. Ndax kees yooyee, milliards yooyee, kopparu nappkat bi la, kopparu mécanicien bi la. Milliards yooyee, kopparu marchand ambulant ba nekk Sandaga la wala marché Ocass wala marché Tëngéej, kopparu tailleur bi la, kopparu wuude ba la, kopparu journaliste yii la. Waaye ngeen bëgg na nag koppar boobee yéen ñu duyal leen ko ba mu fees, sunu ñàkk yii defal leen ko seen kees googee, ngeen ne nag kenn du xam nuñ koy ngeen koy jëfandikoo. Babacar Ba, Forum du Justiciable, ne leen mooy mën a am kees yooyu dañ koy supprimer.
Waaw.
Way laa ngeen teg loi boo xam ne day tax ñu mën a def contrôle ci kees boobu ni ngeen koy jëfandikoo.
Alalu jullit de salbe ca la.
Nañu waxante dëgg.
Waaw.
Kopparu jaaykat bi tamit nag, wax fa dëgg neex Yàlla, waa ji nga xam ne toog na si naaj bi ba bëgg dee, ay milliards am, kopparam dugg na ci kees googu ba pare ngeen ne kenn du ci wax. Critique yéen kaay nee na de France dégage à France dessert. Yéen kaay baa ngi naa ne moo ni nee na ce n'est pas seulement un pas, c'est un gouffre, celui qui sépare la sincérité du mensonge, la conviction du calcul, l'espérance de la désillusion. Yéen kaay bi daal dina ci dikkan moom en relief. Mu ngoog, ñu jàll ci Point Actu.
Ay France dégage, ay waxi caaxaan képp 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 képp.
France dégage.
France dégage.
Point Actu dafa ñëw ci Bougar mi nga xam ne mujj nañ ko tëj benn weeru kaso.
Benn emploi créé ko ci réew mi.
Waxante dëgg nag. Direct News, NFA réclame la libération de Badara Gadiaga. Daal dina ci dikka Jomaay ci Walf Quotidien, daal dinay xam leen ana Walf mi ngi nii. Jomaay en opération de charme. Yéene kaay bi daal na si dikk. Malick Gadiaga, loo xew la Laay Maxtaar. Vox Populi nee na affaire bi daal match la. Wax fa dëgg neex Yàlla, nañu ko footballandoo rek, gañandoo ko, ndax ëllëgu Sénégal ak France daal di ñoŋ. Alioune Tine nee na les vérités crues d'Alioune Tine et de Thierno Bocoum. Nee na déclaration de patrimoine mënul am sens bu fekkee boo dugg rek nga koy def, booy génn aussi da nga ko war a def.
Mais loolu moom mooy dëgg.
Ñu mën a xam. Kii di Thierno Bocoum nee na nguurug slogan la ñu nekk, ñoo xam ne comme ay mbër, bàkk rek, bàkk rek, bàkk rek, te bu jëf jotee ni ñel cell. Waaye seen loi yi ngeen yóbbu Assemblée nationale, xam leen ne kon nag tant que jëfewu leen ko du am sens. Thierno Bocoum moom moo ko wax le. Elle ne valent rien si elle reste de simples slogans, affirme le président du parti Agir. Yéen kaay bi daal dina ci di kan dernier moment difficile pour Pape Mamadou Seck après la tumultueuse épisode donc des forces spéciales. Kon Pape Mamadou nee nañ mujj naa génne àdduna. Ñu jëm ci Mi ngi L'Observateur. Laata ñuy dem ci journal bi, 8 heures jot na. Deuxième contre expertise médico légale bu Farba Ngom, nee nañu nag conclusion yi li muy war ne moo di à tout moment Farba Ngom mën na tëdd nelaw te dootul yeewooti ndax mort subite. Du samay kàddu. Il est exposé à des complications évolutives, dont une mort subite nocturne potentielle. Lii lañu diagnostiqué ci moom. Nee nañ place am nekkatul kaso ba.
Mais munoo.
Place am nekkatul kaso ba. Bu ñu waxantee
Munoo jël juróomi spécialiste, ñëpp waxandoo la benn wax. Waaye mais bàyyi leen Farba mi, xool leen leneen loolu.
Léegi nag lan moo tax nag ñu war ko mën a téye si kaso ba?
Tëj leen ko këram wala.
Trafic News.